Bismillahi rahmaani rahim. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen balu xaq, non seulement te di leen balu xaq, te ñaan Yàlla mu boole ñu jégal. Fas yéene ñëw nag ci vidéo bu gàtt rek bu ñu bëgg a dem am seetlu ci vidéo bu ñu sumboon démb te connexion bi mujj ñu gàllankoor ba mu mujj dagg. Ñu nekkoon nag ci thème boo xam ne thème bu am solo la ci wàllu immigré. Ñu war cee souligner lu bari ngir yee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo toll ci loolu. Ci sunu nekkin fii, muy nekkin wu metti metti lool bu jéggi dayatoo, ñoo ko teg suñu bopp, ndax wàllu solidarité ci boppam moom moo nu manqué. Te loolu li ko waral mooy kenn ku ne da ngay bëgg la nga nekk sa morom du la ca fekk. Loola nag Yàlla bu ko bindul ci yow du mën a nekk mukk. Te Yàlla dana dimbali nit ngir yéene ju rafet yu mu am ci nit, waaye Yàlla dana dimbali nit it ngir wàllu solidarité boo xamee ne ni day dox sa diggante ñi ci nekk. Loolu nag boo demee nag ba tolluwaayu jamono def la ko tax nga daal di bëgg a doxee sa yoonu bopp, Yàlla mi ko tegee day daal di ñëw rek dal ci sa kaw, def la sanction bu méttee métte. Ñu gis na ñun Sénégalais yi nag feebar boobu dafa bari ci ñun, li ñuy wax feebaru iñaan. Iñaan ci boppam dafa bari, ndax fi ne boo xoolee en général kër yi ngay dem ci sunu nekkin fii, moo xam Italie la, moo xam France la, moo xam Espagne wala Portugal, da nga fa fekk famille sénégalais yoo xam ne si dañ fay nekk pendant des années, ay ancien moodu nekk ca, ay nouveau nekk ca, waaye da ngay gis ay nit yu fa toog di tongoo ay at duñ tuddante. Te boo laajoon lan moo tax ñu def loolu, duñ la mën a jox ci lay lu leer, lu dul rek ay ñaawante njortu, ay galgalante, diw am na lii te umma lii. Te loolu bu xasee nekk ci nit ki ba mu installé ko ci, mi ngi commencé am ay jafe-jafe, ndax am moom Yàllaa koy jagleel nit ki. Mën ngaa toog fii 10 ans wala 20 ans sax di kër kër yi, te la nga mën a am xëy na du bari ci ni nga ko waxee. Nga jël nit ca Sénégal indi ko ci réew mi, jiitoo ko fi 20 ans, mu ñëw def fi 6 mois rek, suñ borom ubbil ko xéewal yoo xam ne si toog nga fi ay at ubbil la ko. Yàlla mooy séddale noonu, ku doon séddale sa bopp kenn du la raw. Kon loolu nag bu fekkee nag yow amoo xolub mën a xam ne Yàllaa koy def, gëm Yàlla googu bu nekkul ci yow rek, seytaane dana installé ci yow feebaru iñaan. Te iñaan googu bu xasee nekk ci yow da ngay sonn lool lool lool, tàngooru yaram nga yor wax ne si climatiseur rek, ventilateur duutu mën ci yow dara. Waxtu jot xol bi day tàng, te xol moom bu nangoo rek cër yi dangu, xol bu bañee cër yi bañ. Loolu moom yaakaar naa leer na. Nit bu xëyee am feebaru xol, nga xam ne xol bi day tàng, nga xam ne liñ naan du bisam, day xëy di commencé di tàyyel, cër yi boo laal mu bañ. Gis nañ ne yàqalante googu mooy waral tongoo gi, toog ci kër ay at te doo seq ak kenn ay waxtaan. Waxtu jot sa xol yaa ngi ko def comme parabole satellite, di ko sànni ci jaww ji, muy travailler, di dem Amérique, di dem Afrique, di travailler ci biir Europe, diw am na nangam diw. Te ñu mel noonu nag en général boo leen ko dee def, Yàlla da lay gën di tënk, tënk la lay def ci benn place, du too déplacé. Ñooñu Yàlla di leen lancé ñuy dem ci kanam. Xéewal gu ñëw rek Yàlla ci ñoom la koy jëkk jaarale. Loolu feebaru iñaan dana ko def ci nit. Kon nag loolu nañ ko moytandiku bu baax. Boo nekkee ci fabrique di liggéey, yaa ay nga gis sa moroom nekk ci kër ga tëdd, yor famille ca Sénégal, mu wóor la ne lii ko dal bëggoo mu dal la, danga ko war di defal campagne ci sa fabrique. Campagne la la wax avant mu di la ko wax, di wax sa patron, di ko yëddu, di laaj waaw ndax soxla waatoo keneen, bu ko soxlaa nga daal di ñëw jël sa mbokk mi ñëw dugal ko ci. Waaye dañuy lànk duñ ko def. Buñ leen wutloo sax, buñ ko muccatula dem wut ab étranger, beneen ab jàmbur moo leen di gënal ñu indi seen mbokk ma ci kër ga, ndax mbokk muñ bàyyi ci kër ga dañ koy féexale seen xol, di ko yónni mu leen di toggal, di leen yàkkal, ñiy toog di këlkin ay problème am, ñaari soxna la yor, ñetti soxna la yor, nangam, ña ngay xaal këram gu tas, wala matériel bu mu yoroon di ko jaay ngir jafe-jafe yooyu. Ay jullit waruñu ko def. Képp ku ko yéene nit, Yàlla dana la teg natt boo xam ne bis du too ñëw du too ko fàtte. Nit bu àggee ci coxor ba Ki nga xam ne jàpp ne raw na ko, mu koy xeex ak moom, di ko xeex ak moom ba Yàlla teg ko feebar. Muy feebar it, ñu entré ko hôpital ba ay bokkam gis ne léegi docteur yi nee nañ leen kat kii moom duutu jóg. Loolu day nekk ci yow fierté, da ngay kontaan trop, commencé am beneen comportement boo xam ne si amoo ko woon. Loolu yéene ji bon da koy def ci nit. Te li Wolof Njaay di wax naan Yàlla du reyal kenn ab noonam mooy dëgg. Coxor googu nañ ko bàyyi tey dimbalante, solidarité ci sunu ñaq. Dégg nga, nga gis fii nit koo xam ne day ñëw bërki démbu, Yàlla may ko mu am kayit, am chance ci réew mi, moo xam muy jaay, moo xam en général surtout ñuy jaay, nga xam ne yenn saa yi contrefaçon dañ koy faral di jaay. Nga gis koo xam ne day ñëw di jënd ci moom, di dem ca riiba di jaay yi, di mbasanteeg police yi. Loola def ci moom xol bu tàng, mu dem kalaame ko ak ñi nga xam ne ñooy saytu loolu, muy takk der yi, jox leen numéro oto baag, numéro kër gaag yépp, daal di dem taxaw fee, ñu daal di xëy rek def descente, ñépp daal di wàcc, ñëw daal di jubali kër ga, dajj ko, yanu bagage yi, jàpp waaja yóbbu wala mu daw. Sa xol sedd ca loola lool. Te boo dikkee kat yow yaay jëkk a jaale si, ndax yaay jëkk a ñëw naan xam naa naar yi la de, sa xol bi sedd. Mais loola day gën a lakk say am-am, du too dem bu mukk. Mooy tax ku jóg romb la, te xol bu tàng ngay dëkkee. Te iñaan googu finalement mën naa dem sax ba porter la malade boo xam ne mën nañ la ci entrer hôpital, wala nga xëy xëy rek Yàlla nattu la ci réew mi nattu boo xam ne da nga xam ne lii loo jiyoon nit ki la, looloo tax mu ñëw ci sa kaw. Iñaan googu tax na secret yi ne fii dañ koy nettali ñi ci Sénégal. Nit tëdd fi feebar mënatut a dem, ngay woo say kër naan yëg nga ne diw dafa feebar rek, xamoon naa ko, da doon jaay tiitar ci suñ kaw ak di wane ne dafa am daraak, dégg nga, étage bi muy étage ak oto bi mu jënd ak takkaat jabar geeg yépp di ñu jaay ci suñ kaw, di ñu tiitaroo. Su ko defee jigéen mënul denc secret, fu mu jaar rek dana fexe ba koñ bi yëg ko. Loolu gis nañ ne am na fii ak liggéeyante beeg yàqalante geeg bañ gee nuyoog tongoo geeg yooyu yépp dafa baaxul. Ndax bu doon tax a dem yaakaar naa ne da nga gis ñu rawante ci, waaye ku la ko gën a dàq moom la Yàlla gën a mën a teg nattu. Beneen bi ci desit, seetlu naa ko ci famille yi, surtout ñu bokk benn famille, muy ñu bokk ndey ak baay, 95% yi foofu mën a dem ñaare ñu gis ñu juboo, ñu ànd bokk benn bopp, bokk wenn say wu ñuy takkandoo di yëkkateendoo, mën naa ne yombul. 5% daal mën nga ko cee gis ñoo xam si danañ xaw a juboo, waaye 95% yi foo leen fekk ay noon la ñuy doon. Te dañuy dem di wutaat yeneen noon yoo xam ne si bokkuñu ci famille bi, ñëw di lëkkaloog yow. Ndax kër goo xam ne si yaa ngi fi nekk di tongoo, nga dem yanu sa rakk, def ci moom ay démarches, takkaloon ko jabar, sarseel ko fa bitig, mu trian la, def la lu ne, nga tëë bàyyi ba wutal ko ci fulus yi wala nga wutal ko visa, paasal ko mu dikk, nga ñëw mu daal di soppi loola def ko armo di jàkkaarloo yow, dem lëkkaloog say noon, neexul. Finalement da ngeen di mujj di tasaaroo. Te lii may wax ñu bari xam nañ ko, bari na fi ñu bokk ndey ak bàyyi te duñ tuddante, te mat nañ fi 95%. Kon dafa mel na ñun jiyante teraanga ci la ñuy bañantee, waaye ku la dàq baña, ku la dàq noonoo ak sa ak wala ku la gën a bañ, kooku ngay takk ab xarit. Bañ nañ ko ba sax da ngay gis naan sama xarit tubaab beeg, wala ku lay toroxal, nga xam ne tey boo demoon tey ñu génnee la tey ci kër ngir sa jikko, da ngay dem gis ko la nangoo fat fat gam lay fat tam wóor la ne kii dafa laa fat nii rek, kooku ngay dem lëkkalool, jubóog moom, lu mu la sant nga def ko, li nga doon bañ fii ba loolu dal la, boo demee da nga koy def foofa. Gis nañ ne loolu bari na fi, jàngoro jooju dafa bon, nga xam ne am na ci fi ne mënoo ñëw ba jubóole leen waxtaan bañ nangoo ànd doon benn, kenn ku nekk matt la nga matt rek dana dagg. Loolu gis nañ ne bari na, waaye du nu jurul dara nag lu dul nag maanaam tardé rek, taxaw la ñuy def. Kon ñu ngi taxaw foofu di leen jox di daje ci beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.